Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaante ak mbégte ci ànd ak yéen ci seen émission yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di amal fii ci biir Rafah TV. Di leen nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibil fadila wala si la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi, di ci jiital ba tey mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu buntu ci Serigne Touba, Serigne Seex moom Serigne Saliou Mbacké, di ñaan mu Yàlla mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye noonu la ñu nuyoo doomam di sunu sëriñ, di Serigne Abdoul Khatim Mbacké moom Serigne Seex moom Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Mbokk yi, tey nag dañoo am entretien exclusif lañ ko mën a wax, boo xamante ne dañu war a entretien ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Daara Nourou Darayni di soppee Serigne Saliou nekk fii ci Touba. Ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Serigne Khadim Diop di secrétaire général bi. Ñu war a waxtaan jëmee ci daara jooju nga xamante ne moom mooy Daara Nourou Darayni, sosu gi ak lépp loo xamante ne rek lu ci mat a xam la, ñu xamal ñu ko ba ci seen bis bi nga xamante ne ñu ngi koy waajal. Xam naa damay jox Serigne Khadim Diop mi nga xamante ne moom moo yore kaddu gi mu nuyoo. Bu nuyoo ba pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziare bu baax a baax. Gannaaw nuyoo beeg ziar bi, di si jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Nekk noonu di ko ñaanal xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb ak mboolem njabootu borom Touba gi yëpp. Di ko ñaanal tamit njabootu Serigne Saliou, di jiital ci bopp bi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ba ci ki nga xam ne mooy Serigne Mourtada ibn Serigne Saliou. Di la jaajëfal bu baax a baax kilifa gi, di ziar waa Daara Nour Daarayni gi yëpp tamit.
Daara Nourou Darayni soppee Serigne Saliou, tur woowu boo ma ko bëroon tojal, lan nga may wax?
Waaw, Daara Nour Daarayni soppe Serigne Saliou, bu ñu ko doon tojal, mën naa ni ay ndaw lañ, ndaw yu bëgg sëriñ bi, yu am yéene liggéeyal ko tamit ci mboolem loo xam ne dëppoo nag li nga xam ne mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Mën na ni loolu mooy Daara Nour Daarayni.
Waaw. Daara Nourou Darayni kon mbooloo la mu takku ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci seen kuréel bi nga xamante ne moom mooy soppey Serigne Saliou. Laaj bu njëkk bi moom mooy nan la daara ji sosoo, ci nan la sosoo, ndax mën nga ci ñëwatal?
Waaw, jërëjëf ci question boobu. Mu mel ne daara ji bi muy sosu, xëy na jékkut rek tudd Daara Nour Daarayni, xëy na daa amul sabab. Sabab bi nag li ko waral, ay ndaw lañ yoo xam ne biñ jugee daara ji mi ngi tuddoon Génération Kennel Serigne Saliou.
Génération Kennel
Kennel Serigne Saliou nekkoon benn groupe WhatsApp. Moom lañ ko créé woon, daa ci waxtaan comme ni ñuy faral di defee bis bu nekk, thème buñ jël, moo xam xasida yi la, moo xam waxtaan ci sëriñ bi. Ci biir loolu ci la xalaat yi dëppoo, ñu dem ba ne ah, ñun kat dafa mel ne war nañu mën a am lu ñu def ngir liggéeyal ci Serigne Saliou. Ci xalaat yi dëppoo yooyu ak ci njiit li ñu am, ci lañ demee ci ki nga xam ne kilifa goo xam ne muy Serigne Mourtala Ibnu Serigne Saliou, moo ñu jox wii tur muy Daara Nour Daarayni.
Kon su ma déggee mooy Serigne Mourtada Ibnu Cheikh Saliou Mbacké moo leen jox tur wu sell wi di Daara Nourou Darayni.
Waaw, moom moo ñu ko jox gannaaw bi nga xamee ne wax nañ ko suñuy mbëbët ak suñu liggéey, loolu lépp moo yëkkati woowee tur jox ñu ko muy Daara Nour Daarayni.
Ak kan moo jiite daara ji actuellement, wala ki ko bi ngeen ko sos ak léegi ak benn njiit bi rek la ma sàmm?
Waaw, biñ ko sosoog léegi benn njiit la am, mooy ki nga xam ne moom moo amoon xalaat ñu taxawal daara ji ba sol suñu daal dem ci sëriñ bi. Ñu koy wax jëwriñ universel, muy jëwriñ Sëriñ Massamba Mbeng.
Massamba Mbeng, jërëjëf, loolu day am solo ndax ñu xam lu baax lu nekk lu soso kan moo ko sos da ci am solo. Bu ñu jëm na ci seen ay activités yi nga xamante ne def ngeen ko wala moom ngeen jot a def ci li passé.
Waaw, activités yi moom du lenn rek lu dut li nga xamee ne moo xam sëriñ bi woote na ko, waaye tamit li nga xamee ne ñun moo ñu taxoon a jug muy liggéeyal Sëriñ Saliou ci li nga xam ne mooy daaraam yi. Loolu moo doonoon li nga xamee ne moo doon objectif principal bi, muy daara yi. Bu ñu ko waxee nag, lu ci mel ne Xelkom ak yeneen daara yi nga xamee ne sëriñ bi bàyyiloon nañu ko fi, waaye tamit rawatina li nga xamee ne Sëriñ Mourtala tamit Ibnu Sëriñ Saliou doon na ko ci sëriñ bi. Ci daara yooyu fa la ñuy dem di fa def suñuy activité.
Donc loolu am na solo. Kon bu ñu tënkee laaj boobu mooy xëy na yéen a ngi yëngatu jëme ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mourtada moom Serigne Saliou Mbacké, ci ginnaawam ngeen nekk di liggéey jëme ci tool yi nga xamante ne moom la amee ak mboolem daara yi nga xamante ne moom la yore.
D'accord. Bu mel ne kon xëy na booba ak léegi seen ay yëngu-yëngu jëme ci wàllu woowu bëri na, mais xam naa dañuy daal dugg rek moom mooy liggéey bi naka lay demee, ndax xam da ngeen def ay cotisation wala da ngeen nan la liggéey bi demee?
Waaw, liggéey bi ni mu demee nag, biñ tàmbalee ci li nga xam ne noonu lañ koy doxalee mooy par weer lay doon. Dañuy def weer wu nekk ñuy def ay cotisation. Cotisation yi tàmbalee ci li nga xam ne mooy 1000 francs, foofu lañ ko tënk ba lu waaye am rek. Waaye 1000 francs moo doon li nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir daara ji, 1000 francs yooyu noonu boo xasee bokk ci daara ji rek obligatoire la nga di ko joxe. Cotisation yi par weer lay doon.
Par weer lay doon. Ndax section yi mu doon bari na wala benn section la wala teqante ko lañ ak fu ñu nekk ci réew mi?
Waaw, am nay section yu bari, ñu mën koo tuddee cellule. Mu mel ne bëri nañ ko tamit ci fii ci nga xam ne mooy Sénégal. Mu mel ne mën na ni fi mu ne nii mën nañoo limagun ba ci six sections.
Six sections yoo xamante ne takkoo nañ.
Yoo xam ne takku nañ, yoo xam ne daara Nuuru Daarayni ñoom lañ fay présenté.
Ñoom lañ fay présenté.
Waaw.
Dëkk yi mu nekk xëy na ci biir Touba la yëpp nekk wala mi ngi ci biir Sénégal wala génn Sénégal sax sous région bi?
Waaw, génn na ci bitim réew, dem na bitim réew ak fii ci Sénégal. Mën nañ fee lim fi nga xam ne fi la sosoo, muy diggante Touba ak Mbacké. Am nañ fi benn cellule bu tudd cellule Touba Mbacké DND 3S. Ak fi nga xamee ne mooy fële ca Dakar tamit am nañ fa benn cellule, ak Bambey, nekk noonu Thiès, ak Louga, ak cellule bi nga xam ne génne muy cellule diaspora, nga xam ne boobu dafa boole sous région yi ak ñi nga xam ne ak tamit fi nga xam ne mooy bitim réew.
Mooy bitim réew. Loolu am na solo. Kon jàpp nañ ne mën nañ wax ni li nga xamante ne mooy daara Nuuru Daarayni soppee Serigne Saliou daj na réew mi, waaye tamit daj na li nga xamante ne moom mooy àdduna, ndax fu ngeen dem ci àdduna yéen a ngi fay jéem a am ay li nga xamante ne moom mooy ay représentant. Dañu daal dugg rek ci beneen laaj bi nga xamante ne moom moo ci topp, moom mooy ki nga xamante ne dafa seetaan vidéo bi le wala mu dégg leen bëgg a dugg bokk ci liggéey bi, ban yoon la mën a jaar?
Waaw, kooku yoon bi mën a jaar yomb na, ndax it am nañ li nga xam ne mooy suñu numéro boo xam ne bépp information boo bëgg a xam ci biir daara ji rek, boo ci contacter lépp dinañ la ko leeralal ci numéro bi muy 78 448 71 71, 78 448 71 71.
Loolu mooy numéro bi nga xamante ne ku bëgg a dugg mën na ci jaar. Dañu daal di dem nag automatiquement ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi nga nekk pour le moment, nga xamante ne yéen a ngi koy préparé, muy bis bi nga xamante ne moom ngeen di dëtmal. Bis boobu kañ la ak tamit nu muy demee?
Waaw, bis boobu ñu mën koo tuddee ziar annuel boo xam ne dañ ko faral di def. Ren jii war a nekk suñ troisième édition. Ziar bi nag du lenn lu dut maanaam xencuwaat li nga xamee ne fi la sëriñ bi jaaroon, mën a faa amaat ci yenn nation yoo xam ne suñu pas-pas ci sëriñ bi dana gën a mën a yokk. Ci ziar boobu nag ni ñu koy waajalee nag du lenn lu dut comme ab murit bu nekk na ngay waajalee sa bis boo xam ne dëppoo nag ni ko sëriñ bi bëggee, muy alxuraan jeeg xaside yeeg waxtaan ci sëriñ bi, lépp loo xam ne daf ñuy dolli ci sëriñ bi. Ziar bi mu mel ne ñu ngi ko war a amal le 22 août, incha allah, le 22 août bii di ñëw ci gox yi fasantikoo.
Ci gox yi fasantikoo. Waaw. Fan ngeen di daje? Lieu de rassemblement bi fan la war a doon ci biir Touba?
Waaw, lieu de rassemblement bi mi ngi war a doon Mbàkke, ci kër suñu jëwriñ Sëriñ Massamba, dend ak kër Sëriñ Cheikh Jëmb Fall.
Kan ngeen di ziare ji? Kan ngeen di ziare ji? Ndax da ngeen di ziare ji Serigne Cheikh wala Serigne Mourtada ngeen di ziare? Kan ngeen di ziare ji wala?
Waaw, mu mel ne loolu lu mat a leeral la. Mu mel ne ay bërëb yoo xam ne sëriñ bi jaaroon na fa, foofu la ñuy dem di ziare ji. Chaque année dañuy xool benn bërëb boo xam ne sëriñ bi jaaroon na fii ci Sénégal, ñu dàkk boobee bërëb ngir dem fa, naka la fa sëriñ bi nekkee woon ak naka xat-xat yam fa nekkee woon ak yu mel noonu. Bu ko defee suñu pas-pas ci sëriñ bi gën a mën a yokkuwaat, ñu xamaat tamit bërëb yooyu ñu daa dégg te histoire rek lañ koy déggee, ñu dem fa découvrir yooyu bërëb.
Voilà. Ndaxam tamit am na ku jëm ci wàllum jigéen ñi, jëwriñ joo xamante ne moom moo leen gérer liggéey bi. Ku ko wax xam ne ay góor ak jigéen lañu. Am na jëwriñ joo xamante ne moom moo gérer jigéen ñi wala jëwriñ bu jigéen ku mën a tuddee sax laa xamut jëwriñatu.
Waaw, jëwriñatu comme ni ko gars yi tuddee léegi.
Waaw.
Waaw, mbooloo moo gis mu ne moom su rawoon jamono ji dana am góor, am na jigéen. Ni mu amee ci góor yàlla yi Sëriñ Massamba jiite leen, noonu la amee ci soxna yi ku ñuy wax soxna Ndey Faatu Jaañ. Moom it moo jiite ki nga xam ñi nga xam ne ñooy mooy mbokk soxna yi. Waaw, moom moo leen jiite.
Moom leen jiite. Fi may daaneel rek samay kàddu moom mooy ku wax secrétaire xam ne yow bokk nga ci ñi nga xamante ne ci bureau bi nga bokk. Kuréel bi am na xaalis wala amul xaalis?
Waaw, kuréel bi moom tarkal la. Moom Kuréelu taalibe la. Moom ni ñuy faral di def moom mooy, mën naa ne amuñ xaalis.
Amuñu xaalis.
Waaye ñàkkuñu ko. Ndax tax ñàkkuñu ko mooy ñun ni ñu koy faral defee, saa bu sëriñ bi wootee, lépp lu nekk suñuy compte rek dañ koy yulli ba mu set. Waaye luñ dëdmal lu ne rek noonu lañ koy doxee. Waaye nag sëriñ bi suturaal nañu ci ba lépp luñ jublu daal moo ñu ci defal xéewal.
Ci lu wér.
Voilà.
Kon bu ma déggoo tontu bi mooy da ngeen tënku ci bayitu Sëriñ Tuubaa bi waxee naan Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat.
Aw hadiyaat, waaw.
Macha Allah, am na solo. Kon xam naa Sëriñ Xaadim, loolu moo nekkoon jataay bi. Dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo, ndax waxtu wi jeex na.
Waaw, kon xanaa ñu leeral rek ci li nga xam ne muy bërëb yooyu tamit nga xam ne war nañ ko ziyaare ji. Muy bi ci njëkk mooy Ceyeen Jolof.
Ceyeen Jolof.
Ceyeen Jolof ak Mbàkke Baari ak Louga ak Saint-Louis. Mu ne foofu lañ war a ziyaare ji le 22 août incha Allah. War cee ànd ak waa daara Nuuru Daareen ji yëpp ak soppeek yëpp rek. Xëy na di ci soññewaat bu baax a baax mbokk taalibe yi ak mboolem ñoo xam ne tamit léegi-léegi da nga am mbokk taalibe yoo xam ne dañu fay bëgg a dem. Am na ñoo xam fi la ñuy jaare sax dugg ci daara ji. Ñooñu it dañ leen ci soññ, di ci woo ñëpp, di ko bàyyiloo xel mboolem mbokk taalibe yëpp. Ak yéen seen site bi tamit di ko fas yéene ànd ak yéen.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Ñun ñu nga ca biir. Ñun trois temps yëpp des na ko ànd ak yéen, avant, pendant ak après, incha Allah.
Alhamdulilah.
Incha Allah des na ànd ak yéen, ndax ñun lépp lu yëngu-yëngu yu liggéey yu concerné Serigne Touba rek ña nga ca biir. Ba tax na des na ànd ak yéen ci saayir ak baatin, dem som na Yàlla. Xam naa loolu li bu ma déggee sa kàddu dafa mel ne 3 fan lay doon wala ñaata fan lay doon?
Waaw, yooyu yëpp nag benn fan lay doon.
Benn fan lay doon.
Benn fan lay doon.
Ci ngeen bëgg a dem Ceyeen Jolof, dem ci dëkk yooyu yëpp.
Ci ngeen bëgg a dem yooyu noonu. Avant li ko jiitu, dañoo am benn comité bu ñu tuddee comité de pilotage. Comité de pilotage boobu ñooy jiite ci yooyu bërëb, saytu ko. Bu ko defee dëkk bu nekk ñaata waxtu lañ fa war a mën a am. Bu ko defee yooyu yëpp dinañ ko boole ci bis bi. Ndax jaaxaluñ daal, ndax chaque année noonu lay demee.
Incha Allah.
Waaw.
Yàlla baax na. Jërëjëf Serigne Khadim. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi ñu doon tënk tey yi leen ngir fas ko yéene tinkarti ngir jàllale ko ci yéen, ngir ngeen xam lan mooy dëgg-dëgg daara ji nga xamante ne moom lañ tuddee daara Nuuru Daarayni, soppee Serigne Saliou mi nga xamante ne jàpp nañ ne képp kuy dégg suñu kàddu ku sopp Serigne Saliou la, ndax Serigne Saliou jëmm la joo xamante ne Yàlla moo ko def ci xol yi jaam ñi. Ñoom ñii nag di ab kuréel boo xamante ne dégg ngeen niñ ko leerale, ñoom dañoo takku taxaw ci ginnaaw Serigne Mourtada moom Serigne Fall moom Serigne Saliou ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci yoonam. Ba tax na ngeen dégg ziar yi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg a def, muy la lan ci le 22 août lañ koy def, dem soob na Yàlla suñu borom. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xamante ne bëgg na bokk ci kuréel bi na jokkoo ak ñoom. Xam naa numéro bi ngay joxe rek moo ci des, ma tàggatoo.
Waaw, numéro bi kon mi ngi noonu, mooy 78 448 71 71.
78 448 448 71 71.
Waaw.
Moom mooy numéro bi.
Boobu mooy numéro bi, waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ma àndoon ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Aline Badara ci caméra bi, waaye tamit ci réalisation bi Mourtada Fall, le PDC de Rafah TV, moom la àndaloon ci réalisation bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.